Ndeysaan, mi ngi noonu. Arbitre baa nga bàyyi sifflé. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na.
Deuxième combat de la soirée. Quatre Far, Fils de Mbaye Gueye, attention, Fils de Mbaye Gueye dugal na coup léegi. Fils de Mbaye Gueye face à Quatre Far. Quatre Far, attention, rofoon nañu. Quatre Far, Fils de Mbaye Gueye ñu ngi bëre. Waaw, ñu ngi bëre, attention. Quatre Far, Fils de Mbaye Gueye, mot na, mot na. Ca xasar bi, ca xam, waaw, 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 war na ko nomba. Quatre Far, Fils de Mbaye Gueye ñu ngi bëre, mot na, dem nañ ci suuf, waaw. Waaw, waaw. Attention Quatre Far, attention Fils de Mbaye Gueye, ma jël na, waaw, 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 waaw. Fils de Mbaye Gueye daan na ko, mot ma rëy na, mot na ko, daan na ko, jël bi rëy na, jël ko, jël ko, jël ko, jël bi rëy na, mot mi rëy na, jël bi rëy na. Fils de Mbaye Gueye daan na Quatre Far, Fils de Mbaye Gueye daan na Quatre Far, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante, jël bi rëy na, jël bi rëy na.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm ba.
Li nga bëre, li nga bëre.
Mais xoolal, kii maa ko mën. Kii nekkul sax maag moom. Dinaa lamb moo pour Karfa. Damaa lamb pour ñeneen. Li si kanam raw li bët. Kii su ma ko mayoon kenn bi du ma daan.
Foo jëlee kele bi ak koo jàngal bëre?
Dama ko Cheikh Ndour. Daf ma woo ñëw mu ne ma teel bu dee bëre mu ngi si yow. Boo ko jàppee daan.
Foo ne ba nekk nga ne?
Tefes. Yàlla nañu Yàlla may ndam si Orga.
Ñaata combat?
Premier combat, première victoire.
Daanaan nga.
Deuxième combat de la soirée. Cinquième vainqueur de la soirée.